Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, gannaaw Mame Mbaye Niang ba mu génnee daf déclaration, feexal boppam, wone ak mbégte nga xam ne nag nee nañ seetaan nañ ko si mbirum Prodac. Waaye dinañ si dikk ndax mbir mi dafa mel ni ba léegi nag am na lu des. Mën nañ ne fii ak 3 mois ba 6 mois daal si la mbir yi di gën a leer, ndax ak lu mën di xew moom, kii di président Ousmane Sonko daf ne woon ne rapport am na. Loolu nag dinañ si dikk ak jàngat yi nga xam ne dinañ ko si amal, waaye tamit ak lu li nga xam ne ñoo ngi koy wax que ne nag mbirum Mame Mbaye Niang jamono bii ak kii di Ousmane Sonko, képp ku si dugg di nga si des. Loolu dinañ si dikk li tax ñu wax ko. Leneen li nga xam ne nag am na mooy que ne démb gis na ne passation de service yi bari woon na lool, macha Allah, ancien ministres yi ak les nouveaux ñu nemme ko si mel ni Birame Souleye Diop, moom nga xam ne kaam spécial la mën nañ ne, ndax ki mu doon wuutu mooy Antoine Félix Diome. Kooku nga xam ne nag nguuru Macky Sall moom lu ne lu ne daal def na ko fi, lu ne tamit wax na ko ñi nga xam ne nag ñoo di patriote yi, mu nekk ay mbir yu doy waar. Loolu lépp dinañ si dikk ak jàngat yu ama am solo yi nga xam ne nag def nañ ko si. Jaa ngeen jëf.
Ousmane Sonko mosul wax ne Mame Mbaye sàcc na 29 milliards. Waaw, ma loolu man dégguma fu mu ko waxee. Boo ko amee nga wax ma ko. Benn rapport épinglé na ko, épinglé na ko. Voilà, rapport épinglé nag wane ne da ngaa sàcc, parce que justice mi mooy wax ne yaa sàcc wala sàccu. Deuxième élément mooy que ne justice dafa condamné Ousmane Sonko na ko indiwoo preuve yi wane ne rapport épinglé na Mame Mbaye Niang, kon dama lay door diffamation, da nga koo waxal lu amul. Mooy da nga ne am na rapport te rapport amul, indiwoo rapport. Ousmane Sonko nag ñàkk indi rapport am wane wut na rapport amul. Voilà, loolu moom xel war na koo mën a nangu. Ñàkk bi mu ñàkk indi rapport wanewul na rapport amul. Waaw, buñ doxee nag ba rapport bi ñu génne ko nag, teg ko ci table bi, jox ko justice na rapport bi ñu doon wax mu ngi nii. Xanaa kon danga ma nangul ne kon justice nag war naa def liggéeyam. Voilà, bu boobaa nag du doon Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, mais Mame Mbaye Niang lay doon ak état du Sénégal. Voilà, ndax xaalis bi nag du xaalisu Ousmane Sonko. 29 milliards yooyu ñu wax noonu, loolu xaalisu askan wi la. Justice da koy leeral. Mame Mbaye Niang day taxaw leeral ne ah, xaalis boobu ngeen dénkoon ma fii ak fii laa ko dugal. Su ko leeralee ba mu leer naññ si bopp justice, justice setal ko. Bu boobaa ñun dootul wax ne rapport épinglé ko. Waaye tant que nag taxawul si justice ñi leeral ko, ñun dañuy nangu ne rapport bi da koy épinglé ba muy taxawee.
Ñu nekk nii, xaw ma jamono yu weesu, waaye fi mu nekk nii nii nii, diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, képp ku ci dugg di nga ci des. Bu njëkk nag wóoruma woon, waaye fi mu nekk nii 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 nii, jamono yi ñuy dund nii, diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, képp ku ci dugg di nga ca des. Maa la ko wax, ku ci dugg ku ne di nga ca des. Waaye xamuñu rek, ku xamul xamul, ku yëgul yëgul. Avant élection yi nag wax naa ko ci benn groupe Cheikh Abdou Seck ba, wax naa ko fa ay booy Pastef, ma ne leen yéen a ngi attaqué Mame Mbaye Niang, waaye de leer laa leen xamal de, diggante jamono yi ñu toll, diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, képp ku ci dugg di nga ci des. Waaw, avant élection yi, ci veille élection yi, jamono boobu rek bi Sonko di soog a génn, maa ngi koy wax ay ci campagne bi, maa ngi koy wax ay boy Pastef, man leen diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko de, fi mu nekk nii, képp ku ci dugg di nga ci des. Waaw, lii ñu nekk di dund nii, lii ñuy gis nii suñu kanam, lii bu dul opération foqati nguur, lii lu mu wax dëgg Yàlla, bu dee liggéey ci réew mi de, wax dëgg Yàlla, président Macky Sall liggéey na ci réew mi lu nga xamante ne ni candidat am, maanaam ki ñu jàpp ne mooy candidat am, te man gaw ma ni candidat am la, parce que kooku candidat benn bokk yaakaar la. Kooku bu amoon ful la tuuti rek, wax dëgg Yàlla, ay nitam vraiment am ful lay jaay li fi Macky liggéey, yaakaar naa ne élection yii moo koy gagné, wax dëgg Yàlla. Waaye yow koo xam ne complot nañu ko ne dafa violé, complot bi jàllul, bi ci des nee nañ du wax dëgg, day sos yi, avec tout ça mu jël nguur gi seen loxo. Loolu bu dul opération foqati nguur, lu mu xanaa da leen a gën a pertinent, wala sénégalais yi yéen dañ leen a gëmul, wala maanaam yéen a mënul jaay li fi Macky liggéey. Macky de waxoon na leen ko, ne woon na leen su ngeen booloo nekk benn, ngeen jaay wan sénégalais li mu fi liggéey, kenn mënul leen tere jël réew mi. Te loolu amul. Dëgg Yàlla, lii de opération Sonko moom ak lu mën a xew, lu ma waxoon Mame Mbaye Niang Complot bi ñu ko complot di ko sosol viol ak jël na nguur gi jox ko Bassirou Diomaye, jël nay maire yu bari jox ko ay nit, nangu na ay communes yu bari, nangu ay siège député wu APR jox ko ay nit. Loolu nag li ko indi mooy ñi bëggoon a falu ci réew mi dugal président Macky Sall ci tunnel bi, à la place que soxore nañ sax wax li fi Macky liggéey, dem di wax waxu Adji Sarr ak yu ñàkk fayda ba Sonko jël nguur gi. Waaw, ah waaw, Macky su ko Amadou Ba dugalee ci tunnelu Soumbédioune bi bam ni bokkatul, te bu amoon droit def troisième mandat, te Amadou Ba boo ko ñëpp xamee ci nguuru président Macky Sall lañ ko xamee, wax dëgg Yàlla, parce que moom wax dëgg Yàlla bu bëggee falu ay militant, yéen ñi ko gëm, li ngeen war a jaay mooy bilan président Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, ay defu leen ko. Yaakaar naa ne daal bu ngeen ko war a, bu ngeen fekkoon bëgg ngeen mu falu, bilan ngeen waroon jaay comme Macky bokkatul, waaye defu leen ko. Nekk ci panel yi di Adji Sarr, bañ ko duma sax teewul arrêté wu leen, yéen a ngi ci Adji Sarr Sonko ba léegi. Léegi bi ngeen jël bu bees bi mooy ay vaar ngeen naan Sonko ko waxoon. Gis naa sax tey ngeen dugal Guirassy la mu doon wax ci éducation, mais Guirassy faluñu ko. Loolu ay projet Guirassy la, Guirassy faluñu ko. Voilà, dernier mot bi Diomaye moo ko yor, Diomaye mooy président au Sénégal. Donc yi ngeen di def nii bariwul sens. Wax dëgg Yàlla, aan moo fi waxoon lii, li mu fi waxoon moom faluñu ko, ki ñu fal kay mooy décider. Ah, yéen waa ji nax na leen ba foqati nguur gi. Sonko moom mi ngi doxal, motaar yaa ngi koy wër, opération foqati nguur. Comme Amadou Ba dafa wor Macky kay, wax dëgg Yàlla Macky munoo ko war a pare nag di nekk président ci réew mi. Yéen daal continuer leen rek, gars yi ñoom ñi ngay doxal moom, gars yi ngi def passation de service. Ñoom de li nërmel seen waa ji Amadou Ba ba léegi ña nga ca de. Ñoom daal defe nañ ni daal li fi jëlee Ousmane Sonko ak Diomaye, ñoom jàpp nañ ni daal faaw Adji Sarr jàppale leen ci. Moo tax xoolal, gis naa dem ba léegi ñu fiy dugal ay vidéo Adji Sarr. Non, ñii vraiment non. Macky jërëjëf Macky, li tax mu ne bokkatul xam na ko quoi, dem na ba xam ni wax dëgg Yàlla ñi nga topp moom bu desee ci boobu rek mooy loolu quoi, dañ koy dugal rek. Ah de fi mu nekk nii de waa kër Amadou Ba defe nañ ni de élection législative yi faaw Adji Sarr di génne vidéo, faaw Adji Sarr di snap, comme ça ñu mën a gagner élection yi quoi. Ñi ngi ci ba léegi de, bàyyeeguñu de. Ñoom jéemuñoo jaay projet yi Macky, waxuñ li fi Macky liggéey. Macky sax wax na leen ko de, ne leen li mu fi liggéey ci réew mi yéen de leen ci wax, waaye duñ ci wax de. Fi mu nekk nii ba léegi ña nga jël ay vaar ak Sonko fi waxoon lii ak Adji Sarr ak, mais vraiment ñii. Sonko nax na leen ba jël réew mi jox ko Diomaye, ngeen naan ay yaa waxoon lii Mame Mbaye Niang, yaa waxoon lii fii, yaa waxoon lii fa. Yéen daal vraiment sama gaañ yi ca Yàlla, yéen waa ji nax na leen ba jël réew mi nangoo ko, foqati ko, foqati ko seeni loxo, ngeen nekk fii di yéen daal yéen ba ngeen waree défendre Macky, défendre leen ko, nekk ci Adji Sarr, Adji Sarr, yaakaar ni combat Adji Sarr mooy fal Amadou Ba. Ah yéen du aji nax na leen ba jël réew mi na ko foqet jox ko Bassirou Diomaye, ngeen nekk fii di man daal sama gaañi. Yéen dèjà sax Sonko kenn falu ko, waaw Diomaye la ñu fal. Sonko buñ ko falee la daan wax, kenn falu ko, Diomaye la ñu fal. Ngeen naan yaa fi waxoon lii, yaa fi digg woon lii. Yéen daal toog leen foofu rek. Sonko moom mi ngi doxal mook Diomaye, yéen nekk leen fii di génne vaar ak yi ay nekk, continuer leen rek seen.